Di ziar ñëpp. Dañuy tàmbali tey ak li nga xam ni moom moo di revue des titres bi ak li nga xam ni moom moo di Tribune Quotidien. Yéen kaay bi des médias bi ñëw ci Sall mi ñu ne mënta ñàkk ñaabar ñaabaree ko moom jàpp yóbbu haute cour de justice moom daanaka mënta ñàkk ci réew mi. Ñu ngi koy wax te booba tuuti jëf ko leen jëm. Yéen kaay bi des médias bi ne Alioune Tine nag ma nga naan tension président Diomaye, waaye ma nga naan tension Ousmane Sonko. Alioune Tine ma nga leen di mettre en garde. Ma nga naan leen lii ngeen bëgg a def ne da ngeen di jël Macky Sall jàpp ñaabar ñaabaree ba haute cour de justice teg ko, ñëpp jàkkaarloo moom, ngeen da ngeen koy àtte wala da ngeen koy topp. Alioune Tine nee na leen tension, waaye nag askan wi ci boppam dëgg-dëgg ñoo bëgg ministre ak directeur yi ñu andi ay explication ci li nga xam ne moomal coowal dette cachée li. Yéen kaay bi nee na maître Amadou Ali Kane nee na ab manœuvre politique la. Sikundik sikundik dina jommal la la. Mën sa moroom dumal la. Làq doom dóor doom la, wala it làq leen na ngir mën a nëbb leneen la. Maître nee na initiative bii xam na ne du mujj fenn, wax ci ngelaw la, waaye faw ñu wax ko parce que nag fi mu toll nii xam ko lu bëgg. Bëyub sarax.
Waaw.
Dana wéqu wala du wéqu, mais ca digg penc ma lañ la bëgg a teg faat la. Nga doon bëyub sarax ba. Te nag bëy balaa nga koy faat e lu muy def?
Ma def ne mantu kii nagu sarax la ay bëgg.
Day wéqu.
Parce que kii ponkal la de.
Ponkal la.
Waaw, ponkal la de.
Gëléemu sarax.
Xam naa gëléemu sarax wala nagu
Gëléemu sarax. Nee na gëléemu sarax bi Thierno wax balaa nga koy faat ca penc ma day wéqu. Moo tax nag Sall wéqul, waaye dafa yónnee sax ñu ko wéqule.
Parce que Waaxu gëléem xajul ci pantre ah.
Moom wéqul yam ca, dafa yónni waale ñu ko wéqule. Nee na maître nee na fi mu toll nii koo xam ne daal xam nga bërëb day am foo xam ne lu xew dañ ko koy jiiñ weex dunq. Nee na nag ab bouc émissaire la ñu bëgg ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe gouvernement bi ci fii réew mi toll ci temps, ndax mënuñoo régler demande sociale bi. Réew mi mi ngi jaxasoo, réew mi metti na, ñii sonn nañ, loolooy coow ci réew mi. Maître nee na lii lañ bëgg a nëbb, waaye nag mënuñoo résoudre problème budgétaire ndax ñàkkub koppar goo xam ne dëgg-dëgg mi ngi ci réew mi. Waaye itam financer seen développement tëna leen, ndax réew mi boo bëggee mu dem faw nga am koppar goo xam ne moom ngay financer. Maître Kane nee na lii moo tax na fi mu toll ñu bëgg débat bi bëgg koo orienté ci Macky Sall, waaye loola dul nangu. Tribune yéen kaay ba tey dafa ñëw ci Pape Malick Ndour mi ne li nga xam ne moom moo di coowal FMI ba nii ba nii ba nii ba nii moom comprendre guñ ko moom. Dese nañ ko comprendre. Kon pour ñu comprendre ko faw mbir yi nga xam ne am na, rawatina le Cour des comptes wax ca, ñu daal di koy génnee. Ay millions de francs CFA moo daal di dem ci ab lakk goo xam ne am na ca marché central bu Rufisque. Waaye nay leer ma ngay sàkku ay explication ci ex responsable yu finance. Nay leer nee na dette cachée.